Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, noo ngi julli ci Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal diine, naalal ko lislaam bi, mu àggale kook sagoom te nu ànd kook moom. Di siyaare bu baax te ñaanal Soxna Bali Muntaxa mi nu yabal, bintu sëñ son yi bu Xaadimu Rasuul. Ku ne xam na ni bi du jógee Poroxaan dafa am ndigal Cheikh Mamadou Muntaxa mu dem Makka def umra boo xam ne ci ndigalu sëriñ bi la, moo waral bis bi fekk ko foofa. Waaye mu wax ni xelam ak xalaatam yépp mu ngi ci rakkam ji di sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Moustapha moomu Cheikh Massamba. Nuyu bu baax mbokk yi ñu fekk yépp, sëriñ Modou Mamoun Ñang moom sëñ Xaadim Ñang mu sëñ Afe, nuyu sëriñ Moustapha Cissé bu baax a baax, di nit ku baax, ak sëriñ Cheikh Mbaye Guèye ambassadeur sëñ Manumbe, ak mboolem ñu fi fekk. Bu nuyoo sëñ Abdou baaxee rek njaboot gépp dugg nañ ci biir. Nu ànd ak sëriñ Jili Pëf di Alaaji Yuusu ak sëñ Abdou Salaam. Soxna si wax ni nañ ñëw ba fi yow, xamal la ni xelam ak xalaatam ak léppam mi ngi fi yow, ndax rakk nga jumu rakkoo, waaye nga bëgg ko mu xam ko moom it mu bëgg la boppam. Nga bokk ci ñi nga xam ni moom soxna Bali nee na dana leen tiitaroo te dana leen sagoo. Loolu li ko waral mooy sa taxawaay, sa jom, sa nangoo liggéey. Waaye nee na nag moom soxna Bali seere na ni yow Serigne Cheikh murit saadix nga te ku bëgg Serigne Touba nga. Te nee na boobu way nag moo ëpp doole lépp. Nee na xaside yi tamit ni nga xam ne noonu nga koy dunde, lu mu xamal boppam la. Moom mi ko seere nag day faral di wax ni gis naa ñëpp, xam naa ñëpp, waaye taxul may wax ak ñëpp. Daan ne ku yàgg ci mbooloo laa, ku yàgg ci nit laa. Day faral di wax naan sax man lu ma sama sixième sens may rek jàppal loolu. Waaye nee na li mu gis ci yow mooy benn sikk rek nga am, mooy bëgg Sëñ Tuubaa rek, moom la gis ci yow. Te it mbokk gi jiitu, mbokk gi nag jiitu na sax sëriñ bi, waaye bu sëriñ bi xasee ba ñëw rek lépp day dàqu. Ndax soxna Bali yaayam jii di soxna Maguette Gaye, soxna Mariama Diop Matar Anta moo ko jur. Mariama Diop Maam Matar Anta ko jur. Maam Matar Anta Diop ak soxna Issa Dieye muy way jur sëriñ Massamba noo bokk ndey ak baay. Kon foofu nga rakkam nga fa. Sëriñ Cheikh Massamba di rakki Sëriñ Tuubaa di taalibeem bokk ak moomu sëriñ Mbàkke Moor. Kon foofu it nga fay rakkam. Waaye cër yooyu yëpp gisoo ko, ak taalibe rek nga doxal. Nee na moom bu la gisee fi wetam sax day bég ni xelam dal. Te loolu Poroxaan gi wane na ko. Diir ba nga fa nekk yàggut, waaye gan gu mu am lu mu màgg-màgg danaan man na ko sëñ Cheikh dalal. Ma ne ko sëñ Cheikh nee na fan lañ koy dalal, mu ne ma nee ko moom fu mu ko dalal baax na, ba ci président assemblée nationale. Nii la ko soxna si waxee. Ba keroog bi ngay dem ci guddi gi sax da koo yëgul, ndax bi nu xëyee bi première dame di ñëwee rek daf ma ne ana sëñ Cheikh, ma ne ko moom daa mel ni mujj naa wàññeeku ci guddi gi. Loolu lépp nag nee na sag mbaax ak sag oyof, ndax wane ko benn yoon ne ko nii laa mel wala nii laa juddoo. Te nee na nag sëñ Tuubaa mii sédd ñëpp, sédd na sa maam, sédd sa baay, sédd la ba nga doyal. Waaye saa boo ko gisee cërub sëñ Tuubaa boobu moom nga yëkkati jox ko ko. Nee na loolu nag moo tax bisub tey bi fa mu ne sori na lool, waaye xelam ak xalaatam lépp mi ngi fi tey ci sa wet. Mu lay ñaanal nag ci barkeb sëriñ bi, lu Seex Masàmba di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale. Am daal moom bëgg na ci yow te xolam sedd na ci yow. Di la ñaanal yàlla yokku la, sàmm la te aar la. Ñun ñu yàgg fee ñëw te yàgg la fee fekk. Loolu mu wax it man mën naa koo seere. Serigne Cheikh Mbacke solution murit saadix la. Serigne Cheikh Mbacke solution nit ku social la, nit ku mën a taxaw doomu aadama nga Mbacke, nit ku mën a dimbalee nga. Sa taxawaay ci yoon wi taxawaay la bopp lu nu war a fësal la ba ñëpp dégg ko, ndax yow royuwaay nga, yow référence nga ci bépp ndaw, bépp sëriñ bu maasee ak yow.
Yow référence nga ci moom, ndax benn yaa ngi liggéey te sa liggéey yàqul dara ci sa jaamu Yàlla, te sa taalibe it daray liggéey yàqu ko. Pas-pas bu wér nga am, ku lay fréquenté sax day mujj da koy am. Yow képp ku lay fréquenté da nga def ci moom, bu jógee moom sëriñ ba mu yaakaar dana fa wane jom, dana fa wane pas-pas, dana fa wane ngor, ndax kenn ku ne respecté nga ko li mu am ba noppi di ko ci ñaax, di ko ci bumax. Kenn ku ne yaa ngi xool yan pexe la war a mën a def ba jóge fii mu ne ba gën a yéeg. Te nag yoo ma la yan fu maalu wala bannu na ilaa man atallaa bi xal bi salimin. Xol bu sell moom képp mooy jëriñ nit ëllëg, te ku sa xol xas ba leerit loo bëgg ci àddina Yàlla sama borom dana la ko defal. Te ñii fi daje nii, ñett ñi toog rek, kenn koo ci jël li ko fi tax a dëj mu toog fi waxtu wii ba léegi, loolu sa jikkoy bopp la. Ndax nit nag bu dañee réer ba noppi amub reer, mën a ne fi sa wet yandoog yow ba ngoon, te bu subaa mu fa séenee ñëwaat yandu, loolu du ab jot, waaye loolu jikkoo ko def. Waaw, jikko mooy def loolu. Ndax ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne Yàlla dimbali na la ba li nga bëgg am nga ko, sa dépense suba fanaanoo nga ko, waaye li leen fi dëj nag fi sa wet, loolu doonul Mbàkke ki rek wala doomi sëñ Moussa Massamba, déedéet, sa jikkoy bopp a tax. Ndax Daaru Karim gi ñëpp a fi yem, ñëpp a ko bokk. Damaa jëlale doomi sëñ Massamba yi, waaye nun taalibe yi sax kenn ëppale wuñu.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci sa kàddu yi. Kàddu yi wane na yow murit saadex nga, ndax da ngaa seede ci ak murite, seede ci am murit ba sa rongoñ yi génn. Mag mu xàmmee mu toll ne yow, lu koy jooyloo rek dëgg la ci moom. Jërëjëfati. Ñun mënuñoo fay Sëñ Tuubaa, ndax koo xam ne bu la dara naqaree ci sa bopp sax doo moom sa bopp nga koy tuumal. Boo amee dara rek loo xam ne jafe-jafe àdduna la, maanaam yow sa xel xalaatul jëm sax ci sëñ bi, sa bopp ngay tuumal. Lu jag teew it da nga naan mooma. Kon ñun Sëñ Tuubaa rek lañ am. Sa kàddu yi nag sell na lool te tedd, te man na maa war ne ni nga ko waxee noonu nga ko gëmee. Kon nag jërëjëfati. Tey moom damay abbu aaye alxuraan bi ma abboon ci ngoon sax du ma ko abbaat, ndax sëñ bi dafa wax ne dafa maa def porte parole ci ngoon. Dama ne woon wala taktumu shahadata, waaye bu leen di nëbbu seede. Waaye tey moom wa ashidu saway adlin minkum laay wax, wa aqimu shahadata lillah. Ñi war a seede dëgg-dëgg mooy ñi ñu jàpp ne maandu mi ngi ci ñoom, te bu ñu seede di seede te Yàlla rek tax. Ndax da ngeen a bàyyi ko ci soxna su baax muy soxna Bali. Am na soxna su sëñ bi daa woowee umul muridina, muy soxna Awa Buso. Ndax li waral mu ko daa woowee mooy dafa njëkk jébbalu ci moom ci jigéen. Waaye loolu mën nañ ko woowee tey ji soxna Bali Muntaxa mi ne mooy umul muridina ci kim doon, waaye jikko yi nekk ci moom. Li ma doon wax léegi rek ne makaarimul axlaaq du caag ne da ngay am jenn jikko ju rafet rek ñu seeral la ko, déedéet. Makaarimul axlaaq mooy koo xam ne mboolem jikkoy sang yépp day daje ci yow, nga boole ci doo mer, doo tàyyi, doo foñ, doo bodde, doo jàppal kenn lenn lu dul noonu. Yooyu nag moom la ñuy boole mu mën a nekk makaarimul axlaaq. Te yooyu yaakaar naa jullit bu nekk mën ngaa seere ne mi ngi ci soxna Bali Muntaxa. Kon nag yow mii nga xam ne yow la Yàlla dogal nga nekk aw làmmiñam di soxna si Sëñ Moodu Maamun, Yàlla na Yàlla gën a dimbale, ndax ku dañu ak réer nga. Barki démb rek daje nañ ci tànt boo xam ne wax nga fa wax joo xam ne suñ seexaw mi ci guddi gi yëpp ci la ñuy waxtaanaat ba 4 heures du matin, nga dàggewaat murit yëpp. Te ku Yàlla dimbale nga, waaye taxut mukk ci àdduna nga fàtte ki nga doon. Sa maam am cër ci Sëñ Tuubaa bu wér, waaye foo jotaay boo mën a fekk njabootu Sëñ Tuubaa gi rek jàpp nga ne yaa war a doon seenu dàll, seenu suufu dàll sax. Kon nag Yàlla na la Yàlla gën a dimbale te leeral sa dënd, ndax Seydina Moussa kat bi mu ñaan suñu borom naan ko Haruna axi usdud bi azri wa asriku fi amri kay nu sabbih kasira, ak bi mu wax naan ko yow sama borom na nga def Haruna, def ko ab yónnante sax la ko wax, yónnil Haruna mu ànd ak man.
Te moom moo ma gën a leer aw làmmiñ. Haruna axi huwa afsahu minni lisaana fa arsilhu ma'iya ridan yusaddiqni. Kon borom làmmiñ wu leer dañ ko soxla ci ab risaala. Te lii ngay jottali soxna si ci jotaay yëpp, jotaay bu mu mën a doon, ñëpp koy mën a dégg. Kon yàlla na yàlla dimbale, suturaal la te bàyyi la ci ginnaawam lu yàgg yàgg yàgg, barke borom Tuubaa. Kàddu yi nga xam ne nag moom la sëriñ bi wax ne nañ ko jottali jëmee ko ci moom. Moom wax na ne lu soxna si yëg ci moom jàpp ko rek, jàpp na ko bu baax a baax a baax te yëg na ko. Moom yow yaa koy woowee sax, yaa moom soxna si moo ko jàppee sax ne rakkam la, waaye ab sëriñam la ko jàppe. Te it xam na ne yërmaande ji mu ko ëmbal ak ni mu yiiree yëpp, ni mu yiiree murit yëpp. Kon na xam ne sant na ko bu baax a baax, ndax amul lu dul Sëñ Masàmba, amul lu dul bis bi. Te xam na ne bu ko woowoon téléphone rek xam na fi mu toll ci moom. Bu ci boolewaatee nag teraanga yi mu ci boole ak mbooloo mii ko andi, nee na tey xam na ne amatul ak fayam. Kon mi ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm tey ñaan suñu borom dolli ko kattan, ndax li mu jógee barki dem rek poroxaan ji doy na sëkk ab coono. Dolli ci tey ma nga baytulaal xaram di umra ci ndigalul sëriñ bi, waaye bis bi ñor ko ba mu yebal la yónn la yàgg sëñ Yuusu mi ak sëñ Jili mi ak ñi ngeen àndal ñëpp. Kon moom xam ne amut fay soxna Bale, waaye da koy ñaanal ci baaxu sëñ Masàmba rek, yàlla dolli ko kattan, dolli ko dimbale, dolli ko sutura. Te yéene bii nga xam ne am na ko ci liggéeyu sëriñ Touba bi, ni mu ko bëggee yàlla na ne ko amee, barke borom Touba. Te yàlla bàyyi fi sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, yàggin woo xam ne sax kii maanu suñu borom lay doon, barke borom Touba. Sëñ Seex it li nga seede ci moom lu wér a wér la. Ñii nga tudd léegi ñu teew fi, sëñ Moustapha Cissé, sëñ Seex Mbay Gueye, monsieur le maire mi doog a egsi léegi, xam naa danañ ci egsi. Dara andiwu leen fi, dara warul leen ñu toog ci wetam lu dul jikkoom ji rafet rek. Cheikh Mbay mi dem gis nga teraanga yi mu fi andi, boole ko xëyaat tey jóge Dakar ñëwaat yenduwaat ak moom. Sëñ Moustapha Cissé mi noonu, sëñ Mourtala Lo moom ci moo monsieur le maire damay wax ne benn lañ. Waaw, mi ngi foon dem, waaw, mu ngo waaw. Kon jikkoom ju rafet ak muritam, man lu mën naa koo seede, ndax léegi rek laataa ngay ñëw fii lañ toog ma ak moom. Wallahi mu naan ma man buñ may seedal baatu murit saadix sama xol bi ni muy def, ma ne ko murit saadix ku ko xam dëgg doo ko seeral, doo ko seeral ku ko doon. Ñi la koy seeral ñëpp na nga xam ne ay murit lañ. Te sëñ Maamun bi mu ñëwee foofu la jaarat. Ma ne ko it ni ngay def ci xasida yi, ndax ci ñoo yendu lu ko jiitu xam naa sa diggante xasida yi. Kon sa jikko ju rafet ak li nga doon ci sëñ bi dama ko jëlale, waaye ni nga mel ci ni nga doonee ab murit ak yërmande ji yàlla def ci yow tax na loo nekk ñëpp bokk ci nekk yow. Kon yàlla yàlla dolli sutura, dolli la xewal.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.